Man dama ragal, man boo xoolee, xoolal Diomaye Faye instant bi di njëkk a nekk cible. Ils ne sont pas n'importe qui. Cheikh Bara Ndiaye, il n'est pas n'importe qui. Tey booy xool presque deal yu ba Diomaye Faye doon bëgg a teg yépp, moom moo leen waaxu teg ko ci penc bi. Guy Marius Sagna également. Guy Marius Sagna, ñëpp xam nañu ni, mais dafa contre le système de la France Afrique. Te xoolal li nekk di xew nii, bu ñu xëyee suba, sëñ bi, ñu ni teg nañ fi un PM boo xam ni il est un fervent défenseur de la France Afrique. Mu wóor la ne ni kooku Guy Marius Sagna daf koy ne may bii. Déjà Guy se poser des questions: kii lan lay def si suñu biir, koo xam ni d'accordul ak ñun ci mbirum franc CFA, ba pare dafay défendre la France Afrique. Tey bu ñu xëyee teg un premier ministre bu mel noonu, nga am ku mel ne Guy Marius Sagna, mu wóor la ni dès que ñu nommé ko premier ministre rek, Guy bu ko daan surveiller benn, daf ko daan surveiller 10 ba ñett. Ñu ne la kooku avant sax muy jël lenge yi, convoqué nañu Guy Marius Sagna. Loolu xëy ci lan la ñu nar a jëm? Nañu waxante dëgg. Beneen bi ci des mooy parce que Guy, yaakaar naa ni moom wax na wax ak Sénégal, mën na wax ak Sénégal comme mën na wax ak àdduna, parce que dégg na làkkum tubaab. Mais Cheikh Bara Ndiaye tey, mais suñu papa yeeg suñu maam yi, lu ñu bëgg a xam ci réew mi, Cheikh Bara Ndiaye la ñuy xaar. Parce que moom le verbe facile, dégg na li gars yi wax ci tubaab ba noppi. Am na le verbe facile pour mën ko wax ci wolof.
Ci wolof.
Ñëpp mën koo dégg. Ñu ni ñaar ñooñu la Diomaye nar maanaam njëkk a xuus ci seen garde pour arrêter leen, war a jëm leen a xoqatal ci ginnaaw bi mu fi jëlee le premier ministre Ousmane Sonko, teg fi un fervent défenseur de la France Afrique. Moo tax ma ni Diomaye, man dama ragal ni instant bi dafa nekk di dérouler benn agenda boo xam ne man dama yaakaar ni instant bi France moo nekk ci ginnaaw. Man loolu laa yaakaar. Dama jàpp ni dafa nekk di doxal benn, di dérouler benn agenda boo xam ni kenn nekkul ci ginnaaw ku dul France. Kenn nekkul ci ginnaaw ku dul Macron. Te man li ma ci jaaxal mooy yow Diomaye, li waa ji wax moment bi nga xam ni parce que Macron presque fi mu ne nii nekkatul président wu dara. Il est un président chargé de kii les affaires courantes, comme ni ko gars yi di wax, Comme ni ko gars yi di wax.
D'évacuer les affaires courantes.
2027 bu dem yoonam bu soobee Yàlla. Presque fi mu ne nii maanaam jeexal na. Yow moment bi muy jeexalee te yow instant bi France ñëpp gis nañu ne ngóor si instant bi moo fa am doole. Te ñu bari yaakaar nañu ne élection yi dëgmal mën na koo gagné.
Jean-Luc Mélenchon.
Yow nga taxaw, sëñ bi, ci moment bi Macron jeexalee, presque nga dem di jébbalu ji sa bopp. Ñu gis ay signes yoo xam ni dafay wane carrément que ni lii nit ñi mooy signes yi daan gis ci jamono Macky Sall bi nga xam ne France moo nekkoon ci ginnaaw Macky Sall. Moo tax dafa jóg pour di intimider waate. Loolu du jàll. Gi député la nekk itam député CEDEAO. Boo ko bëggee woolu, da ngay yëkkati malaanu kiir laayam. Te xam naa ne loolu moom moo leen di parce que Pastef les patriotes moom moo amee majorité à l'Assemblée nationale. Te yaakaar naa ne bala faa nit a yëkkati député malaanu kiir laay député moom, da nga ko teg ci lu leer nañ. Du ma ni Pastef du ñu yëkkati malaanu kiir laay kenn de. Mais da nga ko teg ci lu leer, doo ko teg ci benn caaxaan ak loo xamante ni si ni ci ay calcul politique ak bëgg a nu mu tuddati, intimider ak bëgg a éliminer nit ki kese ci nga ko bëgg a laal. Mais gii dafa wax ni rek dañ ko convoqué benn ci dans une affaire me concernant, le concernant, loolu la wax. Jox gu ñu motif yeeg ñoom seen. Mais tey nañu dem ba keroog ñuy génne, ragal naa ne sax duñ ko gaaw a génne.
Balaa ñu laa Notifié da ngay wuy ju ba pare.
Buñ lay woo Bu ñu lay woo, dañ la war a wax ci lii lañ la war a woowee, nga mën a préparer sa défense.
wax ne la nangam lañ lay toppee.
Mais bu ñu la mais da ngay bu ñu la woo la comme ça nii rek nga dem wuy ji. Préparer sa défense.
Jamono yi liñ tàmm gis ci Sénégal moom. Da ngay wuy ji ba pare Ñu ne buñ defee audition pare ñu ne nangam nangam nangam.
Mais loolu moo dul yoon nag.
Lii lañ ko teg.
Loolu nag moo dul yoon. Nit ki boo koy convoqué, boo koy woo, da nga koy woolu ni ko lii moo tax ñu woolu la. Nga mën a préparer sa défense, boo àggee lu ñu la laaj nga mën cee tontu. Loolu mooy li dul yoon, parce que Sénégal dañuy jël loo xam ne du yoon, mais dëkkee ko dëkkee ko ba ñëpp jàpp ne parce que lii moom mooy li nga xam ne moom mooy yoon, mais loolu du yoon encore une fois.
Mooy li war a am.
Kon Diomaye dafa taxaw pour di jéem a maanaam abbu système mu Macky Sall pour di jéem a nee na xoxotal Sénégalais yi comme nu mu tuddati, taalibe Machiavel yi rek, le bâton ou la carotte.
La carotte.
Ñëwal ànd ak man ñu yëy carotte.
Ñu yëy carotte.
Ànd ak man maa ngi ak sama yat.
Maa ngi sama yat.
Nga xam ni Macky loolu la fi nekki woon ba Sénégal yi jëlee ko fi. Diomaye dikk bëgg a àbb loolu, te loolu ça ne passera pas. Moo tax ma ne Diomaye ndeke dafa nekk biir Pastef pendant 10 ans yoo xam ne xamul ñi mu nekkal ñan la. Xamul également Xamul Sénégalais yi.
sax vision parti bi.
Parce que Sénégalais yi du ay xoxotal leen, da nga leen ni sax gën a li gars yi naan gàjjalaam. Gis nga Balla Gaye 2 bi muy toll ci digg ndëndam dëgg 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 dëgg, booy bëre moom su ko bëggee daan bu ko dóor, boo ko dóoree rek am nga mus, am nga problème, parce que day gàjjalam, day boo ko dóoree rek moom day dal ci sa kaw. Mais askanu Sénégal mu nekk peuple boo xamante ni si ni boo bëggee am ci ñoom li nga bëgg, bu leen jéem a jaay doole, bu leen xoqatal, bu leen jéem a intimider. Te xoolal ci ñi ma ko njëkkee, ay député. Mais ay député, nañu waxante dëgg, ay député. L'Assemblée nationale est une institution. Sànq yaa ngi koy wax, mais naka nga mën a imaginer tey? Xool li ñu def Cheikh Bara Ndiaye, est-ce que xel xalaat na ñu dem biir palais fekk fa kuy liggéeyee pare ñu di ko patam patamee noonu? Loolu est-ce que xel xalaat na ko? Wala biir palais de justice bu ñu ko defee lekk coow, parce que député bi daal moom moo nekk koo xamante ni si nii daal alaaji nañ ko jéem a doye dal, nañ ko jéem a suufeel, nañ ko jéem a toroxal, nañ jéem a wane ni alors que yow ni ñu la fale noonu la ñu falee député bi. Mandat électif nga am, moom également am un mandat électif. Sénégalais la fal, sénégalais yi ñoo ko fal.
Dëgg la.
Mu nekk une institution à part entière, Assemblée nationale. Kooku buñ ko respecté wul, kan lañu war a respecté ci réew mi? Ak li ñu teg ci ay loi yépp pour aar ko, pour rek mu def liggéeyam, nga jël loolu yépp nii da nga koy jéem a salfaañe pour lan? Toxal sa agenda pour jéem a jaay doole, pour intimider, pour jéem a xoxotal. Mais yaakaar naa ni fi mu dal baaxul, parce que bu ko njëkkee woo ba lii, pour man dafa nekk ci phase de test. Mais na xool sax ci ñoo xam ni genre waaye yoo xam ni tey jii bu leen woowee ñuy ah maanaam ñooñu xëy na peut-être dina gën a. Mais Cheikh Bara Ndiaye, du Guy Marius Sagna, ñooñu foo leen woowee àdduna bi ñëpp xam ni woo nga député sangam. Te su boobaa yaakaar naa ni képp koo xamante ni si ni défenseur nga jëm ci mbirum droit de l'homme ak àq ak yelleefu doomu aadama bi ci dox ci bañ ko salfaañi, da nga jóg.
Dégg guma leen ci de. Même li xew ci Cheikh Bara sax.
Ñii moom waxuma leen. Sénégal moom sëñ bi, Sénégal moom daf fi am Sénégalu les uns, les autres, les et cetera. Gis nga li xew ci Cheikh Bara Ndiaye, bu doon Thierno Alassane Sall la dal, wala Pape Djibril Fall, ko Sénégal kenn dootul dégg. Wala Aïssata Tall Sall, ba gars yi toog ci seen plateau yi, les soi-disant société civile, les soi-disant yenn ci journalistes yi, ba toog ci seen plateau yi.
Kenn déggu leen fenn.
Doo leen dégg.
Ils n'en parlent même pas.
Doo leen mës a dégg. Te wallaay bu doon tey jii député bu mel ne Pape Djibril Fall wala Thierno Alassane Sall wala maanaam na député bu far boor bee rek, bu doon moom la ñuy def li ñuy def Cheikh Bara Ndiaye, kon ngay xam ni laal nañ député fii ci Sénégal. Mais puisque c'est Cheikh Bara Ndiaye, gars yi waxuñu ci, ŋaanguñu ci. Te bu ëllëgee boo laalee fii geneen ñu ñëw commencé di maanaam inondé plateau yi, ah di dal ci kaw gars yi. Démb maa ngi wax ci Alioune Tine, Alioune Tine bii xas patriote, nee na ay saagakat lañu. Te moom maanaam xalif général kullu saagakat ci réew mi ñëpp xam na ni si Abdou Nguer moo tax muy def post ni Abdou Nguer daf koo neex. Day déglu Abdou Nguer, maanaam mi ngi déglu saa Abdou Nguer, ay waxam yëpp saaga la. Ba émission bi yëpp saaga dong la. Alioune Tine ni Abdou Nguer daf koo neex, dafay déglu Abdou Nguer, daf koo estimé. Ah, phénomène la jël sëñ bi Abdou Nguer ragg ko war ak ci ko xam ni waxam yëpp saaga Ousmane Sonko, Yàlla xam na ko. Nga jël kii xëcc ragg ba mu set taf ci sa wet. Ñii nga xamante ni si nii waa Pastef, te man li ma jaaxal Pastef, man mosuma gis Pastef ñu tëb attaqué kenn di la saaga. Heure bu ngeen jotee, dañoo fayu.
Dañoo fayu, dëgg la.
Bi Yàlla xam ne li may wax nii du dara tax, mais heure bu ngeen kun fi joteel rek, ñoom ñee ñoo wax lu ñu wërta wax, ñoom ñu fayu.
Ñoom ñu fayu te nag ak ñoo mën a fayu. Ñoom dañuy toññar bi.
Loolu moo tax gars yi di
Samay mbokk lañu waaye dañuy toññar bi.
Alioune Tine noonu la leen ragalee.
Képp ku ñu 72 heures.
Alioune Tine noonu la leen ragale. Nee na instant bi dafa wét ci terrain bi parce que gars yi bari bàyyi nañ ko ci terrain bi ndax ragal saagakat yi. Ma ni ko père ba lay saagakat amu fi, xanaa kay ay mag yu xamul dara, ay mag itam yu ñàkk bëgg seen réew ñooy toog ci pénc mi yaakaar ni ñoo ko moom, ay xale yu ndaw ji leen jubbanti. Loolu moo fi am. Jàpp ni xale yi leen di jubbanti dañu yaradiku, dañu réew, dañuy saagawaate, mais gis mu fi benn xale bu
Est-ce que du premier ministre bi sax moom moo ko daan wax Al Amine Lo?
Daa mel ne moom moo daan wax naan Sénégal ndaw ñee bëgg a baax, mag ñi ne kenn du fi baaxee. Daa mel ne Al Amine Moom moo ko doon wax.
Jërëjëf. Mag Ndaw ñee bëgg a baax, mag ñi ni kenn du fi baaxee.
Mag ñi ne kenn du fi baaxee.
Loolu moom moo fexe, maanaam mag ñi làgg ni ndaw ñi par force ngeen fi baaxee, faw ngeen bon comme ñun.
Faaw ngeen Waaw.
Bon nañ ba noppi, faw ngeen bon comme ñun. Wa ilaa da ngeen a yaradiku, da ngeen a réew, da ngeen a xamadi.
Jeex, wa ilaa
Lii de moom moo fi am. Léegi nag tey ñooñu ñoo toog ni patt pataaral ci jëf yu ñaaw yi nga xam ne instant bi Diomaye mi ngi koy def envers Cheikh Bara Ndiaye, di convoqué ay député ci loo xam ni tegul fenn, jaarul fenn. Ñooñu ngay dégg bu ëllëgee bu ñu woowee beneen député bu fare fële, ñu taxaw ni non liberté. Déjà maa ngi gis ñuy commencé sëñ bi di def ay xamoon lu ñu koy waxee, di kaas seen tappale yoo xamante ni si nii sëñ bi dañ lay wóor ni ñii moom seen agenda bopp kese lañ yor ñoom itam di ko doxal, mais intérêt Sénégal ñoru leen. Intérêt Sénégal maanaam dafa jaar nee ñu jaar ne ñoom seen intérêt bopp la ñuy dox, di dox seen agenda bopp, mais jamais intérêt Sénégal ñor leen. Moo tax ñooñu moom wax dëgg Yàlla moom mosuma leen a nawloo, bàyyiwuma leen xel, du ma leen sax déglu. Moo tax man du ma xaar sax ñuy jóg di défendre ku ci mel ni Guy Marius Sagna wala Cheikh Bara Ndiaye, parce que Guy Marius Sagna arrangé wu leen parce que ñoom lay xeexal, Cheikh Bara Ndiaye arrangé wu leen parce que également ñoom lay xeexal. Ñoom ñoo fi nekkoon.
Ñan lay xeexal? Waaw, doo dem société société civile.
Système bi, waa Mais ñooñu
Société civile waruñoo am ku ñuy xeexal. Ñoom ay conviction lañu war a topp.
Ñoom ñooy incarné dëgg système bi nag.
Ñoom kay nekkatul société Société pouvoir la.
Ñoom ay conviction lañu war a topp, loolu moo jaadu de.
Ñoom Dëgg système bi laa lay wax ni ils sont tellement dangereux pour ce pays.
C'est la société du système. C'est la société du système.
Tey rôle bi ñu waroon a jouer dëgg dëgg dëgg, bu ñu ko joué woon du ñu am benn problème. Mais ñoom mën naa ne presque ñoom ñooy les plus produits du système. Boo ko xoolee li ma lay wax, saa bu intérêt système bi menacé woo, ñoom ñëpp ay génn di wax. Mais kan moo Moustapha Diakhaté, pour la première fois ma ànd ak Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté moo ni Alioune Tine moo gën a yées ci Sénégal. Nee na ndax nee na ci fitna lay dundee. Nee na Alioune Tine ci fitna lay dundee. Moom bala moom mën a dund rek fitna am.
Fitna daa am
Te moom saa bu fitna amee jàpp na ne moom kese moo ko mën a régler. Moom pa Alioune Tine moom saa bu fitna amul rek moom du exister.
Ah, ci la seen gagne-pain nekk nag.
Waaw, buy dundee ci fitna nag kooku Boo sañoon saa su ne fitna am, loolu nag musiba la, kooku soxla wuñ ko ci suñu réew.
Ci la seen gagne-pain nekk nag. Ngay def ay médiation, dem ci kee wax ak kële.
Ñun dañuy soxla
Pourtant jéemoon nañ ko tànte ci jamonoy Macky Sall de, mais nag malheureusement Macky Sall rek lañ doon waxal ndax amuñu woon buntu pour Ousmane Sonko.
Waaw, da leen xamoon nañ ñoom ñee ñëpp nga xam nga koy jëndee ci fitna moo tax bari boo.
Moom bu ñu demee wax ak Macky Sall ba pare dañuy ñëw ci télé yi la ñuy mottale li ci des, mais duñ dem ci Sonko.
Boo ko Moussa Diakhaté bu ko
Naan wax naa Macky Sall nee na ma nangam, Macky Sall nee na ma nangam.
Bilaay wallaay, boobu moom dafa dal sa waay fit ko xam ne ci fit bi ngay dund sëñ bi.
Wax na dëgg.
Te problème bu am jàpp nga ni yow rek yaa ko mën a régler. toog ci Plateau yi di pour faire de l'importance bi ba demee wax ak kii, ah waxtaan ak moom, kii waxtaan naa ak jege naa dem sëñ bi tënk nañu lii, kenn di jéem a jaay loo xamante ni si ni yow Sénégal yi xam nañu.
Ñu toog waxtaan. Nañ toog waxtaanee ko. Yooyu rek la ñuy prôné de, ndax bëgg nañ cee am ay sièges yoo xam ne ñoom dinañ dem toog fa.
Loolu nag mooy musiba bi. Moo tax ñoom man xaaruma ci ñoom ñu défendre intérêt Sénégal, waaye ñu défendre ñi nga xam ne dañuy jóg pour défendre Sénégal. Man kay luñ ko defee daf may bett, damay ragal sax ma ni mbaa amul lu ne ci ginnaaw. Ma gis leen nii tey ñu jóg di défendre ay Guy Marius Sagna ak gars yi nii, ma commencé ragal gars yi de, ma ni mbaa amul lu ne ci ginnaaw. Mais ñu toog nii tekki nii sëñ bi noppi. Loolu ma dama naan Voilà, dama naan gars yi ñu ngi ci yoon bi, mais bis bu ñu jugoon ni dañ leen défendre rek.
Mar mooy logique bi. Pourtant Loolu warta doon logique bi de.
Ah, loolu mooy Ñoom jeex na léegi, xam nga boo
Kon am na ko wàcc yoonam de. Bu fekkee fekkee société civile bu taxawee prôné loo xam ne injustice bu ñuy teg nit. Ñu ne ko loolu mooy sa logique.
La Sékou Touré waxoon rek. Quand tu es applaudi par le blanc, c'est parce que tu es mauvais pour ton peuple. Quand tu es applaudi par ton peuple, c'est parce que tu es mauvais pour le blanc. Mais ñii saa bu ñu tàccoo ñii sama xel tey, mais bis bu ñu toogee nag moom ma xam ni lépp gonga.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Sëñ Fall, loo indi ci loolu, maanaam tentative d'arrestation Cheikh Bara Ndiaye bi dugg nga ci léegi, waaye tamit convocation bi nga xamee ne jox nañ ko Guy Marius Sagna, te même mën nañu jàpp ne procureur moom moo taxawoon ne du topp Farba Ngom ndax député yi la.
Guy Marius Sagna. Autosaisir. Député député
Député la, il faut ñu teggi malaanum kiiraay par lu tax exiger wu ko ci ñi.
Ah, wax dëgg fa Yàlla moom kay mooy li muy wax rek, justice moom ñaari jàngat lañ ci am. Bi ci njëkk mooy, boo xoolee Ousmane Sonko la mu waxoon def na ko, mooy justice bàyyi nañ ko mu ba dañ ko bàyyeeg boppam justice.
Waaw, booy xool li ñu naan la non ingérence aux affaires internes, maanaam justice dañ ko bàyyi ak boppam. Waaye tamit justice bi bañ ko bàyyi ak boppam, moom na mu war a tëddee moom tëddeewu ko. Ndaxte même sax Waaw, moom justice a bañ a tëddee ñaaxaanaay moom, ndaxte yow mënoo diw nga ne kenn du ko laal tànk voté wuñ, tànk maanaam dindiñu malaanu kiraayam.
Nanguwut a tëddee njaaxaanaay.
Même sax bañu ko maanaam joxaatee beneen convocation, ci biir convocation procureur taxawaat daan ne ñaari maanaam liñ koy toppee dafa wuute ak lañ ko doon toppee, kon faaw ñu dindiwaat mbalaanu kiraayam. Boo xoolee Farba, dindi nañ mbalaanu kiraayam deux fois.